Nettoyer ñun bi ñuy nekk des médias, loolu la ñu dund ak président Bougane Gueye. Donc defe naa ni bokk na ci li mu nampatal xiir ci soxnaam ba nga xamante ni noonu la àndee woon ak employé yi. Seede yi, sénégalais yi bëgg nañoo duggee fu ne. Ñu ngi nuyu Adjaratou Khady Mbaye Massar depuis Amérique, di bàjjen ci moom, ndax moom tam kenn la woon ci Papa Thione. Mu ngi koy jooy ba léegi. Pendo Guissé waroon na fi toog moom itam, mais xolam moom moo ko mayul. Mu ngi bëgg a dugg ci téléphone bi. Ñëpp ñu ngi woote, en tout cas bëgg a def ay témoignages ci moom. Papa, lan ngay wax par exemple xale yi nga xamante ne ni jigéen ñi, je dirais pas xale yi sax, mais jigéen, lan nga ñuy dénk? Li ñu des ci waxtu xëy na bariatul, mais bëgg naa ñun jigéen ñi, wax naa ni demuk moom yi ñu ci bari dañ ci war a jànge. Tange Tandian daf ma wax ba barki dem benn seede ne ma dafay waxtaan ak moom lu jege une heure de temps ci téléphone, muy wax ni mo nee na mu ne ko: "Tange, man aw ma Facebook, aw ma Instagram." Tange nee na moom dafa choqué. Fi jamono toll, nga ne amoo Facebook, amoo Instagram. Instagram, mu ne ko: "Lu tax?" Nee na mu ne ko: Sama borom kër, sama njaboot ak sama liggéey, loolu xaju ci."
Waaw, xam nga loolu mu wax noonu, Adja Alima, moom laa la wax sànq, nee naa la ñi war a wanewu Wane wunu Samba Sula Bali yi ñooy wanewu.
defuñu ko.
Soo taalee Facebook bi wala Instagram ak yu mel ni yooyu, ña nga cay gis amuñu kilifa. Tey Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin daana wax ni ku amul kilifa, jinne di sa kilifa. Xale yu jigéen ñi, ñi ci ëpp, na ma Yàlla baal te jéggal ma, seen xel dem na. Billaahi, barka Alaaji Malik. Te xam nga lu ko yóbboo? Instagram Ak WhatsApp.
ak WhatsApp.
Ndax yow nan nga mën a tooge ak sa borom kër, ngeen war a def échange, waxtaan, sottonte ay xalaat, ku ci na fuuyu yor téléphone de wax ba ni xën nag nelaw?
Mbaa sa borom kër wàcc sax, nga war ko mën a may ndox mu naan, yaa ngi ci groupe WhatsApp yi di wax di kaa.
Njaga, nan ngay jëlee sa kin def ci diwlin ak ni gaz gaawe, ak ni gaz gaawe, nga war a rus, nga teg sa kin, taal gaz, di wax ba diwlin ja tàkk, te dara indiwu ko lu dul nekk ci téléphone. Kii day xam nga ni daawul def loolu. Te it nag tollu woon na ci benn moment boo xam ni fa tabarakallahu mënoon naa wanewu, mënoon naa tiitaru, mënoon na am ay image yu am solo, parce que lii muy liggéey, boroom këram taxawal ko, moo gën a gaaw ci wane nit.
Dëgg la de.
Média kay, booy wax ba dugg média, xanaa Njaga, commissaire Njaga, fi ne yow foo romb ci mbedd ñu ne Njagaa ngee.
Wallaay dëgg.
Xanaa loolu yow doo ko bañ.
Wallaay. Et puis papa, sens d'écoute bàjjen bi mu amoon, damay wax ni ñun ñëpp ku ci nekk yenn saa yi dina la arrivé benn moment boo xam doo laal sa téléphone parce que da ngay sonn peut-être wala sa yeneen activité ak yooyu, mais sens d'écoute bi ni mu man je me pose la question comment il faisait bay wax, mën a wax ak employé yi.
Ba xam nga la indi loolu.
Groupe WhatsApp yi ak émission yi nga xamante ni nii mi ngi ci kër gi, li mu tëdd tëdd tëdd, ñëpp mu ngi doon communiquer ak ñoom. Man suñu dernier message ñu ngi doon wax ci FOGECA, mu may wax ku ci communication FOGECA, nañ ci taxaw, nañu def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy sama dernier message bu ma wax ak moom.
Kon nag na nga sàmm loolu, ndax gis nga kiy dund, lu mu la wax sax xaj na mën ngaa dem ba ca biir nga am yenn noo indi. Waaye ki génn àddina, lu mu la wax na nga ci taxaw. Na nga fexe ba loolu mu la waxoon noonu ci Amadou Diagne ak Fojaka, na nga ci taxaw tem ba dara bañ cee yàqu. Te xam naa doo ko yàq, ndax xam naa ni man mi la xam. Xam naa ni am na foo tegoon moomi. Moom it mu am fu mu la teg. Ndax it Alima, nit day am discrétion. Te nit day yaru. Léeg-léeg nit ni ma jàpp loxo ni ma ana Alima. Nee ko sopp naa ko. Xam nga lu ñu indi loolu? Nit ki doo wane sa bopp, da ngay bàyyi ba Yàlla wane la. Te it nag gis nga Njaga, saa yoo wane sa bopp, Yàlla réere la doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ba kenn du la xam. Waaye saa yoo effacé woo, sallallahu alayhi wa sallam, lu tax bu masaana ñëw ci mbooloo du jëggat fa mbooloo ma yam fa lay taxaw, te du tee dinañ xam ne waajaa ngi. Moom i façon bi mu doxale barki démb, premier ministre Amadou Ba dafa wax wax ju fort bi mu ñëwee ca dëj ba. Dani Bougane am na sama genn wàll gu ne ci yow di fa liggéey, muy Pape Malick Guèye. Saa yu toogee ci plateau bi, lu ko neex lay wax ci man, ci lu baax, te mosoo ko koo tere.
Te su la neexoon nga ko fii sama télévision la, bu fi tuddati diw. Wala boo fi wax, bu fi wax waxi politique. Waaye su ko neex, su Pape Malick day toog di wax lu ko neex. Te ma soo ko tere. Pourtant ndekete man xaw ma noonu Amadou Ba en tant que premier ministre xelam na ngi ci loolu. Wala boog mi ngi suivre loolu ci Bougane. Waaye modestie Bougane ak démocrate am te nee naa mbooloom ku bokk ci gouvernement Sénégal, soo bëggee lancer message wala nga bëgg a wax lu nit ñi mën a dégg, des médias ngay ñëw.
Dëgg la de.
Ñaga ma ni saa yoo taalee des médias gis ci ministre boo xam ni membre du gouvernement la.
Dëgg la.
Tal lu ñu bëgg a lancer nag pour bëgg doomu aadama yi dégg ko, fii lañ koy waxe si.
Dégg naa dëgg.
Te su neexoon Bougane loolu du am.
Dégg naa.
Te it su neexoon booba temps soxnaam du am, ndax mooy directrice de télévision.
Wallaay dëgg la.
Kon Adja Ndak.
Jërëjëf Guèye.
Nañu jëlaat ay roy téef ci soxna si fi jóge.
Jërëjëf Guèye.
Te nag nit ki nag bul am ak rëy wala ab tiitër. Nit ki nga bokk ak moom borom kër, bokk ak moom ndey ak baay, muy sa xarit ak muy sa am di jàmm ak sa dëkkandoo, bul ku la sut nee ko njool ni.
Dégg naa dëgg.
Ku baax wan ko neew da ngaa baax.
Jërëjëf Guèye. Badiane.
Xam nga Alima, da ngay indi benn volet bu am solo. Mooy xale yi feeñal. Da ngay daw ca daat ba. Xoolal éducation bi ñu jot. Dama dégg Ndiaga wax sànq ne Ndeye Fatou Diouf jaaga coon daf ko woy. Kañ la ko woy? Fin de carrière.
Dëgg la de.
Te mun na fa ñàkk dépense. Mun na fa naqari dara. Mun na fa baat bu mu war a tontu ëllëg. Gis na fa lu jar jigéen dem bàyyi ko fa.
Dëgg de.
Mu jaare moom ci parcours boobu, tourbillon yu bari aw fi, jaar-jaar yu bari jaar seen diggante. Mu ne tekk ba mu demee ba mu jeex, mu xam ne ay li yéwén ka ma àndaloon tàmbali ba fi ma egg zéro faute. Kon dama koy woy te woy ko ci jikko, ci juddu, daf ko woy ci jikko
Ci jikko.
Loolu muy reflété ci moom yi doom ndeyam.
Dëgg, ndax ci woy wi mu ngi ko naan mënoon naa laa wax di woy sa ndey, di woy sa baay.
Waaye Parce que dafa am parce que Alima dafa am jikko yu mu làmbool yoo xam ne mooy def les valeurs de la femme.
Waaye leb naa ko ba beneen yoon. wax jikko yi nga làmboo ma gën
Mooy bi ci njëkk mooy mu toog këram, toog yar ay njabootam. Bi ci des mooy mu teg ci ñoom diine, jàngal leen sutura ak effacement. Lépp ci biir discrétion la koy def. Soo xamee moom it da ngay xam ne daal yàlla baaxee la woon, macha Allah, macha Allah. C'est un ndaaw mbaay, xale bu am valeur. Alima, ñàkk nañu xale bu doy waar, fonk jëkkëram loolu, taxawu ko, assisté ko, macha Allah, bàyyil woon dara benn côté, tabarkalla, macha Allah, sama cat ak sama cata morom boo xam ne que lii di nga ko ca jaar jot ci jëkkëram wala nga jot ci njabootam wala famille am. Mu nekkoon benn espèce su mur de lamentation. Ay frère am ak i sœuram ñu daw di ko àkk.
Mu nekkoon seen yaay.
Buñ lay wax référent digganteem ak Wally, muy yaayam wax na ko ni ko sa yaay ñàkk nga sa yaay, ñàkk nga sa yaay, te moom muy dund. Donc am na rôle bu mu joué boo xam ne parce que doom bu jigéen am na âge boo xam bu fi tolloo mook ndeyam dootul doon ay ndey ak doom. Dañuy doom ay seex. Mu paas ko foño bi. Fex ba mu teel a jël responsabilité am. Mu uuf ay rakkam.
Maa ngi gis benn vidéo bu ñu nekkee ci oto Wally Seck, Wally di ko tooñ, di raay bopp bi, ah, di ko filmer.
Xam nga boobu rapport Li mu bëggoon wax jaagate mënu ko, Wally moom yi la ko daan wax.
sax xool ko.
Am na yu muy jëf ci mbirum xale du ko wax ak yaayam, moom yi la ko daan wax. Ak tant d'autres, ndax doo lim njabootu jàmbur.
Bi ko Wally Seck waaye Doom de Paris, dama ko ne damay teg way bi ci Zik FM. Ma ne ko way bu nekkoon way booy fay di nga fay lu cher. Yenn saa yi chaque jour ma ne ko chèque bi nga war a jox Wally Seck sama loxo lay jaar, maa koy yóbbu. Maag Pendo gisee yenn saa yi ñu xëccoo ci, ma ne Pendo, Pendo ne ma maay dem, ma ne ko doo dem, maay dem, maa koy yóbbu.
Alima daal, li ñu war a retenir mooy xale yi nañu dellu si seen bopp.
Wallaay, auteur.
Nañ dellu si seen xel.